Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salla wa sallam wa baraka ala sayidina wa mawlana Muhammadin amin wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki groupe Akademiyatu Tasawuf, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare bu baax. Tey fas yéene ñëw ak yéen incha allahu taala ci niñ ko baaxoo amalee ci altine jot incha allah, ci ànd ak yéen ci téereb Sëriñ Tuubaa bi ñuy wax Masaalikul Jinaan fi jamhi ma farraqahu Daymaan. Muy téere boo xam ne dafa jëm ci fànnu tasawuf. Ñu tolloon ci muqaddima bi, te muy muqaddima bu gudd boo xam ne ëmb na lu bare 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 bare. Bunt bi nga xam ne ci lañ toll mu tudde ko doo bunt sax, waaye ci biir muqaddima bi la bokk, mooy faslun fi tasawuf. Mu leeral ci lan mooy tasawuf, wax itam ni ko lenn ci boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo ci taarif mel ne Imaam al-Xasaali nan lañ ko gisee, wane itam lan mooy ponki tasawuf ak Ahmadu Yadaali bi nga xam ne moo way alxaatima lam ci yokk. Ñëw itam ci ginnaaw bi mu limee ponk yi ba noppi, mu cité ci ñaar yoo xam ne dafa dellusiwaat ci di leeral leen, mooy alxuslatu beru ak at tawbatu tuub. Mu leeral beru kan la war, fan lay ware ak fan lay ñàkk ware, ak boo xamee ne warut ñàkkuta war, lan nga ci war a def. Nga xam daal ki nga xam ne beru waru ko, ñàkk ko war itam, mu seet rek ba xam lan moo gën ci moom, beru war a jaxasoo. Ñaareel bi nga xam ne génne na ko ci ponki tasawuf yi muy at tawbatu tuub, te muy daanaka ponk bi jiitu nga xam ne nit ki da ci war a dugg tuub boole ñaawteef yi nga xam ne jiitu na yëpp, ngir fas yéene soobu ci yoon woo xam ne delluwaat mukk ci ñaawteef yi jiitu woon. Tuub googu nag ci la suñu bindu tey di tàmbalee. Mu tàmbalee ci xaqiiqatu tawbati, dëgg-dëgg tuub. Tarku sambin mooy bàyyi ab bàkkaar boo xam ne sabaxa jiitu woon na, misluhu am kemam, li wajhi rabbi ngir jëmmi suñu borom, xalaxtiyaarin ci kaw ak coobareew, laaka mislil bakam déet lu mel ni ki lu mooy ñàkk mën a wax, wa daay farjin ak jàngoro yi awra, wa xaman ak gumba, wa samam ak tax. Ba li fi nekk tarkuhoo ak bàyyeem faqat dong, li tax si mil azimi ngir màggal aji màgg ji, wal xaw fi ak ragal aydan ba tey min azaabihi ca mbugalam ma al ali may aji metti, maxan na daamati ànd ak rëccu xalaamaa ci la nga xam ne xat xalaa woy na minal maxaasi ci ay moy, wal uyubi ak ay ayib musjila lu mën a doon, wa niyatun ak yéene an laa yahuda ci mu bañ a dellu sarmada ba faw li kulli shay'in ñel mépp mbir moo xam ne lay si yurdu jël muy gërëm loo samada Yàlla min jublu ci aajo, waradduhu akuk delloom kullal mathalimi bépp tooñaange ila arbaabihi jëm ci woromam, mooy jëm ci seeni worom, kama nasamtu ni ku ma ko waye woon awwalan ci njëlbeen. Faraaji xan na nga dellu nisaamana ci sunu way lil axdari ñal axdari tajidu kon nanga ko fekk waa di xan muy aji leer wu dooxal xamar kem leeru weer. Mu ne dëgg-dëggi tuub daal mooy bépp bàkkaar boo xam ne mas nga ko def, wala jamono ngay tuub fekk nga di ko def nga bàyyi ko ca saa saa saas, mooy bàkkaar boo xam ne danga ko daan def wala boo xam ne dalaa fekk nga di ko def nga bàyyi ko, maanaam wiccax ci sa loxo ba mu set wicc, génn ci bépp bàkkaar boo xam ne mas nga ko def nga bàyyi ko, wala bàkkaar boo xam ne dalaa fekk nga di ko def ci jamono nga tuub nga bàyyi ko. Moo tax mu ne mooy bàyyi bàkkaar boo xam ne sabaxa misluhu, bépp bàkkaar boo xam ne daal mas nga ko def rek nga fas yéene génn ci ba set wicc bañ koo defati. Ànd ko itam rëccu loo ko doon defee, maanaam rëccu ci soxal Ne bu démb doon tey ñu areeraatal la bis booba, ñu tegal la ko sa kanam doo ko def, rëccu ko rëccu xol goo xam ne tey ko areeraatal jamono ji ba nga àgg fa nga ko doon defee doo ko defaat. Mooy rëccu loo ko doon defee, mooy rëccu mbooleem xeetu mooy Yàlla yi weesu yëpp ak lépp loo xam ne Yàlla gërëmu ko rek nga rëccu ko ba bu démb doon tey doo ko defaat. Mooy bi ci ñetteel bi mooy nga yéene li des ak dund doo ko defaat mukk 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 te di ko tey. Mooy li des ak dund daal lépp loo xam ne neexut Yàlla, Yàlla gërëm loo nga fas yéene doo ci dellu. Kon ñetti sart yooyu mooy bàyyi bàkkaar bi ci boppam ak rëcc loo ko doon defee ak itam yéene li des ci sa dund nga bañ nga doo ko defati mukk te di ko tey. Bu la seytaane mënaatoon ba nga def ko itam bul jàpp ne alku nga wala yàqu nga, waaye tuubaatal te amaat yéene jotoon na ja nga amoon rek. Loolu nag loo xam ne nga def ko ci kaw sa coobare, maanaam nga def ko ci coobare goo xam ne yow daal yaa seet seet rek ne Yàlla mi daal ak ni mu toll ak màggaayam ak rëyaayam di ab buur bu toll ne moom bind ñu ñu ay jaamam, mu digal ñu ñu jaamu ko, tere ñu ñu moy ko, màggaay ak Yàlla daal ëppante nag di ko moy. Nga xam daal yow daal yaa seeta seet ba ne Yàlla mi daal ak kàttanam ak ni mu toll ak ni mu màggee ak ni mu teddee ak ni mu selle ëppante nag jaam bu xeebu toll ne man di mooy Yàlla, mu wër ma ne Yàlla ak mooy jàkkaarloog man, man koo faj, man koo jëflante ak moom, waaye mu ëmbal ma yërmande ak sutura. Nga jàpp teewlu sa xol ci ne màggaay ak Yàlla gu ëppante nag ma di mooy, nga ne fas yéene ma génn ci mboolem bàkkaar bu ma nekkoon te dootuma ci dellu. Wala boog nga ne kat mooy gii may mooy kat Yàlla tëkkoo na ci ne ku ko bàyyiwut tuuboo ko tuub gu sell, boo faatoo ay daan Yàlla mën na la caa fekk ci bàmmeel rek ci ëllëg mujj ci kër goo xam ne du la gënal. Maanaam daal ragal ca mbugalum Yàlla moom nga xam ne Yàlla wax na li muy mën a jéggale mën a jéggal nag mbugalam mbugal mu tar la. Nabbi xibaadiya anni anal xafuru rahim, waaye nag wa anna azabi huwal azabul alim. Nga ragal ca mbugalum Yàlla moo tax mu ne daal nga def ko sa coobare tuub gi daal nga seet ne Yàlla ëppante naag ñu koy may, wala boog nga seet ne kat li ci Yàlla digga ci duma wax dëgg Yàlla tax na moom bàyyi naa bàkkaar dootuma ko defeti. Loolu nee na mooy tuub gu sell goo xam ne bu dëppook sart yooyee Yàlla mën na la ko nangul te mën na laa jëmee foo xam ne fu la neex lay doon. Waaye nag nee na bul dem ba ñàkk pexe ba nga xam ne maanaam da nga amatul pexe ne bàkkaar bii nga daan def da nga ko mënatul a def ngir cër ba nga daan def mënatu koo def, cër ba làggi na mënatu koo def, nga tax ne tuub naa. Su boobaa itam dañuy jàpp ne tuub ko sellut ndax da ngaa ñàkk pexe rek moo tax waaye tuuboo. Teewul nag bu fekkee fas nga sa xol ne moom même bu la Yàlla joxaroon cër ba nga mën ko da nga ko mën itam dootoo ko def, su boobaa itam dañuy jàppale ko lu tuub rek. Waaye daal dem ba nga xamee ne da nga daan déglu lu la neex, daawoo ci segg lu neex Yàlla ak lu neexul Yàlla lépp ngay déglu, nga dem ba say nopp tax nga ne tuub naa dootuma déglootu lu bon, su boobaa dañuy jàppee da ngaa ñàkk pexe. Wala sama làmmiñ nga ci daan wax lu ñaaw, nga dem ba mënatoo ko ca ndax làmmiñ wa mënatut a wax, wala da ngaa muuma, nga ne tuub naa dootuma waxatu lu ñaaw, su boobaa tam dañuy jàppee da ngaa ñàkk pexe. Naka noonu keneen mooy ci awraam, mu dem ba mënatu ko ci awraam ndax ayib ju ci nekk, mu ne tuub naa dootu ko defati. Wala ki daan xool ci ay bëtam lu ko soob, bépp cër boo xam daal da nga ci daan mooy Yàlla, mu dem ba cër ba làgge ba nga xam ne mooy Yàlla nga ci def mënatoo ko, nga tax ngay tuub, su boobaa dañuy jàpp ne tuuboo ci sa coobare waaye da ngaa tuub ci ak ñàkk pexe. Moo tax tuub dëgg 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 da nga koy def sa coobare ngir Yàlla képp tax nga fas yéene koo bàyyi te fas yéene jëm ci yoonu baax. Moo tax mu ne loolu mooy tuub àq ji nga xam ne moo dox sa diggante ak sa borom, mooy bàyyi ko yéene bañ caa delluwaat ak itam rëccu loo ko doon defee. Waaye nag tuub gi nga xam ne bàkkaar yi nga xam ne daa dox sa diggante ak sa moroomi jaam moom, comme nee na nga delloo tooñaange yi nga xam ne nga ko tooñ mbindeef yi, nga delloo leen seeni àq. Nit ku nekk àq ñoo nga ameel nga delloo ko ko te ñaan ko mu jéggal la. Nee na delloo tooñaange yooyu nag woyoon naa ko ci téere bu jiitu bii, te mooy téere ba nga xam ne moom la Abdurahman al Axdari wayoon, ñu gën ko siiwee ci al Axdari, nga xam ne ñëpp moom lañ ko xam, muy téere bu siiw, muy muqaddima fi fiqh. Nee téere boobu mu woyoon ko def ko al jawharun nafis, muy téere bu gudd boo xam ne àgg na ci 600 bayit ak 76, nga xam ne lu jëm ci wàllum fiqh rek ay atteem daanaka ñoo ci nekk. Boo demee ci téere boobu nee na woyoon na fa naka la ñuy delloo tooñaange ci sa digganteeg mbindeef yi, ginnaaw boo tuubee sa digganteeg sa borom. Tooñaange yi moo waxoon fa rek ne tooñaange ñaari xeet la: nit ki nga tooñ ko ci alalam wala nga tooñ ko ci ab deram, mooy nga yàq ab deram. Su dee alalam nga delloo ko ko bu fekkee mi ngi fi te ñaan ko mu jéggal la, bu fa nekkul ña koy doon nga delloo leen ko, bu fa nekkul nga saraxal ko te yéene ko yool. Bu dee ab deram nag nga dem ci moom xamal ko la nga ko wax wala la nga ko def, jéggalu ko te ñaan Yàlla Bu fekkee gisoo ko wala xamatoo ko wala mënoo caa dem, ngay ñaan Yàlla mu jéggal la ngir tey, wala ngay def lu baax loo xam ne bu ëllëgee bu la laajee àqam itam ngeen ko caa fay. Waaye daal nee na soo bëggee xam lu jëm ci tooñaange yooyu nga delluwaat ca téere boobu nga xam ne moom la wayoon di wesaroo Laxdari yi, muy al Jawhar Nafis. Nee na boo fekkee da nga ko fekk mu leer nañ. Xultu wax naa fa jiilu sa samaani maasu gi la jamono jaxiloo réere nañ ilma tasawufi xam-xamu tasawuf, fa ahmadu ba tax ñu neenal xayran aw yiw. Nee na xam nga ne mu nga ci buntu fi tasawuf, faslun fi tasawuf. Nee na lu ëpp ci maasug jamono gi daal dañoo réere dëgg-dëgg tasawuf, lan mooy xam-xamu tasawuf. Nee nañ ko réere ba tax ñu négligé yiwu baree baree bare, maanaam ñu perte yiwu baree baree bare ci kaw seen réere googu ñu réere xam-xamu tasawuf. Ndax tasawuf ak yiw yi nga xam ne mën na koo jëlal nit ki ci ak dundam ngir ak dundam bañ a sànku, comme niñ ko limee ci bunt yi jàll yépp. Nee na ñu bari nag dañoo réere xam-xam bi nga xam ne moom la tasawuf ëmb ak yiw yi ci nekk. Ci kaw réere gi ñu ko réere nag tax na perte nañu yiwu bari, mooy tax na ñu yiwu baree bari négligé nañ ko, neenal nañ ko ba dañ koo ñàkk. Daane is ngir jaxiloo réere nañ bi kaw ni ci ak nekkam sabila di aw yoon li xadratillahi jëm ca péeb Yàlla ba, fa xaabu ba tax sooy nañ jiilaan ci ak maas. Nee na maas gi daal ñu ci baree bari dañoo xaw a réere dëgg dëgg xam-xamu tasawuf ba tax ñu négligé yiwu bari. Ndax nee na dañoo réere ne tasawuf aw yoon la woo xam ne képp koo xam ne jaar nga ca mën laa àggale ca pays suñ borom ba, mooy Yàlla booye la ci ay xaritam, booye la ci ñi nga xam ne ñoo ko jege. Nee na xam-xam bu mel noonu nag ku ko réere mën nañu wax rek ne sooy nga. Sooy nag mooy ku doon rëbb te jàppoo, wala ku doon xëccoo dara te amoo, wala ku doon giiroo te amoo, maanaam daal lañ yaakaar amuñ ko. Moo tax mu ne dañoo réere ne tasawuf mooy yoon wi nga xam ne xam-xam bi nga xam ne mooy àggale nit ki ba àggale ko ci pays suñ borom, Yàlla boole ko ci ay xaritam, mu doon nitu Yàlla. Moo tax mu ne maas gu bari gi, maas lépp ci maasu jamono dañ ko réere, mooy ba tax ne kon ne daal daanaka mën naa wax ne maas gi sooy nañ rek, mooy li ñu doon rëbb jàppuñ ko. Wa jaxiloo réere nañ bi kaw ni ci ak nekkam xayra zuxar di ngën ji ndaxanteef yow ma taxaa bu ne ci bisum ndaxante ba isal xawlu ndéem tiit la xadara teew na. Ne itam dañoo réere ne xam-xamu tasawuf mooy lépp loo xam ne nitam koy def ci lu baax ngir Yàlla dencal ko bu ëllëgee mu fekk la ci gëm la ci gën, nee na mooy tasawuf. Nee na tasawuf daal xam ko ak jëfe ko mooy jëfe mooy jural nit ki ëllëg yomal xiyam mu fekk fa yiwu baree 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 wu ko Yàlla denc. Moo tax mu ne ñu maas gi itam dañoo réere ne xam-xam mooy lu ngën ci li ñuy denc ëllëg, mooy ci bisub ndaxante ba yomal taxaa bu daa bokk ci bisi turi yomal xiyaame. Am nañu ne liñ ci jublu mooy bu ëllëgee ñëpp maase rëccu, ndax ab jullit dina rëccu lu baax lim doon def lu teewoon mu yokk ko, ab yéefar tamit dina rëccu lool safaan bi mu def lu teewoon mu def lu baax. Am ñu ne déedéet, ku Yàlla bind rek laa defal ñaari kër, këru àjjana, këru sawara. Boo demee ci këru àjjana ñu wan la gële, boo demee ci këru sawara ñu wan la gële. Rëccu googee ñu ne loolu lañ jublu, waaye xalaa kulli xaal yawma taxaabun daa bokk ci turu yawmal xiyaami rek. Wa jaxiloo réer nañ bi kaw ni ci ak nekkam xayra ulum di ngën ji ay xam-xam yuf nii yooyu dana jeexal alfataa cem sa xumruha ak dundam fiiha ci moom moomoon ci ak matale. Nee na mboolem xam-xam boo xam ne danga koy gëstu di ko xam ak di ko jëfe ak jeexal ci dundam takk la ci gën ne mooy xam-xamu tasawuf. Nee lu bari ci maas gi nag dañ koo réere, dañoo réere ne li gën ci li nit di jeexal ak dundam mooy xam-xamu tasawuf. Wa jaxiloo réere nañ bi awsihi ci ak laqam istixaama ak njub, wa man xii ak ak tereem alfata cem sa minal malaama ci yeddaang. Nee itam maas jamono gi réere nañ ne xam-xamu tasawuf ak njub rek la feese del, mooy tege ci yoonu Yàlla te dootoo ko wàcce. Istixaama mooy sax ci ak njub, mooy ne ci ak njub ba noppi sax ca dootoo ko wàcc. Nee na ak itam xam-xamu tasawuf day tere nit ki lépp loo xam ne luy waral ñu yedd ko àddina ak alaaxira, mooy lu koy jural yaraange àddina ak alaaxira day dox diggam ak moom. Ne loolu nag maas gu bari dañ ko réere. Wa baaduhum lenn ci ñoom xayru murtadi dér muy aji gërëm bii ci moom, mooy reconnaître rek li nekk di ngir ak coxor, wa kaw ni xal bihi ak nekku xolam ba zamarati borom ak tawat. Am na ñoo xam sax yemuñ ci réere ko kese, waaye dañuy àgg ci maanaam dingat ko. Moo tax mu ne ñu baree bari gërëmuñ ko, mooy nanguwuñ ko ngir ñaar, ngir ne seen xol ba am ak coxor, coxor goo xam ne ak mbañeel goo xam ne ëmbal nañ ko tasawuf, Ngir ne rek kuréel la boo xam ne xëy na concurrence seen kuréel bañ nekk la, muy lu yàgg loo xam ne am na kuréel yu sos yoo xam ne la leen tax a sosu xeex tasawuf képp la, nga xam ne ñoom seetuñ ne tasawuf li mu nekk lu baax la ak lu baax, loolu seen néew ci, dañ ko def daal adversaire boo xam ne duñ mas a gërëm, duñ mas a d'accord ak moom, duñ mas a juboo ak moom ci jenn taabal. Ala kulli xaal dañ koy kii rek. Ñoom nag nee na ak mbañet lañ ko ëmbal goo xam ne seetatuñ ci dara, mooy seetatuñ ba xam liñ nekk lu baax la am ka ci nekk lu baax la, ñoom daal am noonu rek lañ ko jàppe. Moo tax mu ne mbañal googee ak xol boo xam daa bari tawati jàngoro xol yi ci nekk ñu ci baree bari, moo tax nanguwuñ ko reconnaître. Wa baxaduhum lenn ci ñoom yan miihi danañ ko askanale li taxamuqi jëm ci ak xuutal fi diini ci diine wala ifraati ak ëppal, laa taxalluqi déeru ko aju ci diine, wala boog déet muy lu ñuy jàppandiko rek jëm ci Yàlla. Ne am ñoo xam ne dañuy àgg ci di ko tuumaal sax naan tasawuf daal ak xóotal diine la, ndax farata yi Yàlla digle soo di yemee ci farata yi rek loolu mooy diine ji, waaye bu bëgg cee dolli nangam ak nangam, bis bu set nga danaa jàng nangam Alxuraan, bis bu set danaa tudd Yàlla nangam nangam, loolu ñu ne ak xóotal ci diine ak ëppal la, waaye Yàlla digal leen ko. Wa baaduhum lenn ci ñoom yasummuhoo danañ ko ŋàññi lil kasal ngir tàyyeel, wa hubbi sahwatin ak bëgg bànneex mooy sopp bànneex, wa kusril malali ak barik ak yokkat. Am na ñoo xam ne moom dañoo seet seen bopp ba xam ne dañoo tàyyeel, moo tax daal boo leen waxee tasawuf rek ñu ŋàññi ko tasawuf nangam nangam, te fekk tasawuf moom daal laaj cawarte, ndax sa waxtu yëpp da nga koy jox Yàlla ba mu des yi mëntu ñàkk, diir booy nelaw lu gàtt gàtt ak noppalu, waaye yi ci des yëpp da nga koy jox sa borom. Am ñoo xam ne bañ seetee ba nga xam ne seen cër sawarul nag tax ñu koy ŋàññ. Am na ñoo xam ne itam bëgg sopp bànneex, ndax dañoo xam ne tasawuf moom faaw nga not sa bànneex, not bànneex, not sa bakkan bu baax a baax. Am na ñoo xam ne nag loolu lañ mënut, moo tax itam fañ toll di ko ŋàññ. Yokkat gi itam mooy tasawuf moom mooy da ngay jàpp te bàyyi, mooy aw ci yoon wa te doo tegg sa tànk, doo bàyyi, doo dëpp. Am ñoo xam ne tamit yokkat ak teel a mbir teel leen a soof ak teel a bàyyi moo tax ñu koy ŋàññ. Wa baaduhum lenn ci ñoom yaqulu danañ wax ne haza li xulwun ak tengal la fi diine ci diine, xiinama talaaxata waxtu moom ko gaaree as saxu njuumte. Am na ñoo xam ne njuumte leen gaar ak ñàkk yeewu ak ñàkk xam moo leen dal ba dañ naan tasawuf daal ak teengal la ci diine, maanaam daal diine daal digle ko wala àggut fii, nga xam ne jàpp dañuy dund tasawuf dëgg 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 seen dund gépp ñu jox ko Yàlla ci sellal te Yàlla tax, seen waxtu foo leen fekk ñu jaamu Yàlla, ñu ne loolu daal ak teengal la ci diine. Wa baaduhum lenn ci ñoom yasummu danañ tax taxlu anhu wulis ko nukkaran ngir ak weddi, ka anna fil uznayni nga xam ne daa mel daa ne ci ñaar nopp ya minhu ci ñoom waqaran ak daaj. Ne am ñoo xam ne moom li ñuy bañ rek mooy ku waxtaane mbiri tasawuf ak lu ci jëm, foo koy waxtaane dañuy mel ne ku du dégg, ku tax nga xam ne dara lu jëm ci lu baax ci tasawuf fas yéene wuñ ko déglu, fas yéene wuñoo déglu sax ku koy wax, nga xam daal seen noppee daal daa mel ne dañ caa daaj dara sàkk ko ba doo déggati, nga xam ne tasawuf moom fas yéene wuñ caa déglu dara. Te xam nga mbir nag boo koy diingat diglu ko ba xam li ñuy wax noonu la wala du noonu baax na ci, waaye ñeneen moom jéemuñoo déglu dara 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 lu jëm ci loolu, ndax bañ guñ ko bañ rek ak weddi guñ koy weddi. Wa baaduhum lenn ci ñoom yàq daxu danañ ayibal wala danañ kocceel fii ci moom jëxran ci ak ñémméeral, mooy ci ak béral ci lu leer nañ, yuf di nga xam ne dana àggale wala boog dana xëcc li kut bi ñeel téeréem ya, wala yuf di dana féetale boog li kut bi ñeel téeréem ya alxaraa ca gannaaw a gannaaw wa sifra ak njaw la. Ne am na ñoo xam ne moom dañuy attaqué tasawuf ci lu leer nañ, maanaam ci jëxran nga xam ne nëbbuñ ko, waaye ne ñii ay nit bi daa lañ, li nekk du sunna, ay musrikoon lañ, leen wax baat yu doy waar, ay bokkuñ ci diine, ay yéefar lañ. Am na ñoo xam ne moom ne dañuy ayibal diine, dañuy ayibal tasawuf ayib goo xam ne nëbbuñ ko, nga xam ne téere yi nga xam ne day wax ci wàllu tasawuf moom dañ koy sànni ci seen gannaaw a gannaaw. Sifra mooy ker nopp, maanaam li nga fonk te bëgg koo xam da nga koy teg sa kanam di ko xool ngir bëgg koo xam, waaye li nga xam ne jéemoo caa xam dara da nga koy sànni mu féetale ginnaaw, nga xam doo ko gëstu doo ko xool. Moo tax mu ne dañuy jël seen téere yi féetale ko ca gannaaw a gannaaw, wa sifra ak njaw la mooy seen këri nopp, maanaam rek wane ko seen ginnaaw dëddu. Ñu ci baree bari ñi nga xam ne dañuy ayibal tasawuf ak di dingat waa tasawuf ak di leen wax kàddu yu doy waar, duñ liir sax téere yi nga xam ne waa tasawuf ñoo ko taalif, wala sëriñ ba nga xam ne moom la ñuy dingat rek personnellement ak dundam ak téere yi nga xam ne moom la taalif sax duñ mosuñ caa liir benn téere. Ba noppi da ngay gis ñoo xam ne dañ cey def ay thèse doctorat wala ay téere yu yaatu yaatu yoo xam ne àdduna bépp dañ koy gis, te kañuy waxal di wax ci moom akub tarixam, maanaam mosuñoo liir benn téereem bu mat. Moo tax mu ne in jahilu ndéem réere nañ tarshiduhu ak jubalam moom tasawuf lil xalqi ñel mbindeefi, wa fadluhu ak ngëneelam allazi la nga xam ne badaa feeñ bil xaq ci dëgg. Bu fekkee ne réer nañ ko itam falaa yowaar yi du mën a nëbbu wala du mën a suturlu asam sa jant ba kaw na sil xamaa nekk boroomu ngumba Laysa bi mubsirin déet muy aji gis bihaa ci moom fawqa samaa ci kaw asamaan. Wala nee na maanaam bu fekkee ne xam-xam ak tasawuf ak ni mu amee njariñ ak ni mu nekkee xam-xam boo xam ne day jël nit ki teg ko ci yoonu njub jëme ko ci Yàlla, ni mu nekkee itam xam-xam boo xam ne xam-xam bu làq ay ngëneel la, yooyu yëpp ak li nekk ci tasawuf ci ak mbaax ak yëpp daal, bu fekkee dañ koo réere ba tax ñu koy ayibal ak koccel, nee mi ngi mel ne rek ki nga xam ne daa gumba ay batam gisut, mu génn ne asamaan si ab jant nekku fi, ñàkkum ñàkk gis jant ba taxut jant ba ne ci, teewut jant ba ne ci kaw asamaan si. Waaye ñii ayibal tasawuf ak di ko bañ ak di ko koccel itam, seen wax joojee ak jàpp gi ñu ko jàpp du tee tasawuf, teewut moom tasawuf moom di yoon wu leer wu baax wu amuy ngëneel woo xam ne ci Yàlla rek lay jëmale ci aw. Walaatu xatti te du muur ak daxara diirub jamono sulmatu ramat lën na mukk wànneen fi ayni ahsa ci batub aji bémpañ daw a laylin daw a layli badrin yadd, maanaam leeru guddik 14 fan, maa weeru 14 fan, leer guddik weeru 14 fan, 14 fan weeru day leer. Nee na ñi nga xam ne dañuy kocc, dañuy ayibal tasawuf, nee na mi ngi mel ne rek ki nga xam ne daa bémpeñ, bémpeñ mooy ko gis guddi boole ko wànneen, bu weer wi génnee ba leer nañ mu ne weer wi génnut, su boobaa dañuy xam ne moom ci boppam rek moo wérut, waaye teewul moom weeru moom ma nga leer nañ. Naka noonu kii koccel tasawuf ak di ko ayibal naan du yoon du jëm ci Yàlla, dañuy xam ne moom ci boppam moo réer te réere yoon wa rek, waaye du tee tasawuf moom du yoon bu baax wu jëm ci Yàlla. Wa saxaatul miidaani yaatum lef ma laa yux fiihaa du ko nëbbu ibaa wa namlatin bañuk aw xorondoom suloo kon ak soobu fiihaa ci moom. Am lef yoon wu yaatu di ab 30 wala boulevard bu rëy yaatu, oto yaak lépp mën caa jaar te kenn du boole ko leer, aw xorondoom taxaw fee ne yoon wu yaatuwul leerut mënu caa jaar, teewul yoon wa yaatu leer. Moo tax moom itam mooy rek ñi nga xam ne dañoo wax ne tasawuf du yoonu nang di ko ayibal ak def yëf, ñooñee teewul tasawuf doon lim doon, maanaam seen wax jooju ñi nga xam ne ñoom ñoo réer, ñoo xamul ndax xarandoom bu taxaw ne yoon yi daa xat te yoon yi oto lépp mën caa jaar, dañuy xam ne moom ci boppam moo réere, moo gindikuwul rek. Moo tax mu ne kàllaa déedéet, wala yu dannisu te du tilimal al mutahara la ñu laabal xawlu sawit danes waxi boroomuk tilim naan maata taxara laabut, loo xam ne ñëpp xam nañu daa set wicc weex tàll, yow nga ànd ak tilim taq rek ne lii setut, suba dañuy xam ne rek dangaa wax sa bakkan wala nga wax loo xamut wala nga réer, waaye lii moom set na. Kon ki nga xam ne day ayibal tasawuf di wane ne maanaam ak xóotal la ci diine wala ay biddaa la wala ay musrik lañ, moom ci boppam dañuy xam ne ku réer la, ku gindeekuwul la rek, waaye tasawuf moom yoonu leer la wu jëm ci Yàlla. Ana walay sa yux fidu det muy suufeel uluwul askiya kaweeg way ñaw ña azadu zil sawil ilmi wala azadu zil ilmi kañaanu borom xam wa jahlul axbiya ak réer way def ñi. Nee na ñi nga xam ne dañoo xam lañ mat la mat a xam ci lu baax te di ko jëfe te Yàlla rek a tax, ba Yàlla yëkkati leen ngir seen ñaw googee te mooy xam ak jëfe, Yàlla yëkkati leen def leen ay xejjam, ñu nekk ay nit ñu baax am ay cër ci Yàlla. Nee na ñaar ñii nga xam ne kenn ki ku xam ba noppi xam ne ñii di ñu baax lañ, ñu Yàlla yëkkati lañ, waaye kañaan jàpp ko ba tax mu leen di suufeel ak detteel ak di leen ayibal, wala koo xam ne moom xamut daa réer, mooy ñàkk xam ak réer ko jàpp ba tax mu leen ayibal. Nee na dara dara ci ñaar yooyu du tax seenu cër suufe, du tax ñu wàññeeku. Ñi nga xam daal jaar nañ ci yoonu baax ba am ab cër ci Yàlla, ki xam ba noppi añaane leen mënu leen wàññi dara, ki xamut it réer leen di leen ayibal du tax ñu suufe. Yàlla yëkkati na leen ba noppi te kañaanuk borom xam-xam du leen wàcce, réeru kuréel itam du leen tax a wàcc. Xam naa ñu yemal foofu bunt bi ndax mel na ne xam naa gudd te vocal yaa ngi may gudd. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.